Way di ngeen replay samay analyse.
Mais Léegi xoolal nañ def benn Waaw.
naan pourtant booy bi waxoon na dëgg, fekk da ngeen koy wax maa nga Maroc tëdd ca kan ba.
Ah, tàggoo na de ci pet.
Ah ah ah.
Ah.
Da ngay dem kan.
Tàggoo na.
Ay kii nu mu tuddati, kan bi fan la sax?
Kan fan la?
Maroc.
Ah, Maroc la.
Tàggoo na ci pet.
Waaye mënu ma jaaxal tamit ci
Kan bi nag 21 lay commencé.
Mais xam nga ma jaaxal ci Mais ma xam nga sax waxuma loolu, ma xam la ma jaaxal ci kan bi.
Sénégal le 22 lay football. Te loolu tu es sauvé. Premier match Sénégal lundi la.
Heureusement, mais man xam nga ma jaaxal.
Mardi, mardi. Dégg nga, dégg ci biir nee na mardi.
Mais xam nga lu ma jaaxal ma.
Bonne heure.
Dégg nga ma, mais xam nga lu ma jaaxal.
Ban heure la Sénégal di football?
Mais man xam nga ma jaaxal ci kan bi.
Waaw.
Mais man kan bi man.
Sentiroo ko de.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal. Gis naa la ay xaw ma ay influenceur, xaw ma romb naa ci TikTok, xaw ma keroog.
Ñu ciy wax.
Ñu naan dañuy waye xaw ma, mais affaire bi.
En tout cas, tous les Sénégalais dañoo war a booloo doon benn.
Waaw, def nañ
Tout le monde, ñëpp nag, ñu soutenir les Lions, ñu dem ci CAN.
Ah daal, ñi doon supporter Égypte moom.
Vraiment.
Ba Sénégal di finalu.
Waaw.
Ñi doon supporter Égypte laa wax.
Dem ci CAN. Déglu rek.
Dama déglu.
Bul fi indi benn.
Non, may ma tuuti, déglu, déglu nag, ma déglu.
Non, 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 Adus.
Yéen ñaar sax nekk.
Non,
Non, Adus, bàyyi di ma bàyyi di yàq suma Da nga may déglu.
Waaye bàyyi ma àggal.
Waaw.
Non, booy pa da ngay waaru yow tamit. Damay bàyyi 100 000 de.
Adus.
Damay bàyyi 100 000 de.
Ii, waa noppi naa.
Voilà, ça dama ko jàpp ci poñ daa nga joxuma ko 100 000 ah. Léegi.
Fi nga téye baax na.
Ah.
Non, dama ne.
Foofu ngay téye tamit.
Non, dama ne Sénégalais yëpp, sans exception, nañu jàppale ci ñaan, soutenir, supporter gaynde yi, ñu dem ba final, jël Coupe d'Afrique, ànd ak ñoom dem Coupe du monde. Bu ñu mënee dem ba final, mais nañ leen pousser, ñun ñëpp booloo doon benn, ñu jël au moins politique bi tuuti, ñu tegee ko de côté. Ñun ñëpp ñu àndandoo pour supporter les Lions du Sénégal.
Est-ce qu'on en est capable? Mais tu penses qu'on en est
Franchement, man loolu laa bëgg daal.
Mais tu penses qu'on en est capable?
Non, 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 on n'en est pas capable.
Man new ma ci loolu, man new ma ci loolu.
Dëgg fa Yàlla.
Man dama ne lii ngay wax ci laa ànd.
Waaw.
Mooy dëgg de.
Mais man lii sama problème. Ñi doon supporter Égypte fii, ba ñuy finaloog Égypte, bëgg sa Égypte gagné Sénégal, naka la ñuy def? Est-ce que ñooñu dañuy ñëw tey supporter Sénégal?
Waaw, bonne question.
Parce que y avait des Sénégalais ñu doon supporter Égypte fii ba ñuy tase Égypte Sénégal, parce que bëgguñu woon Sénégal jël coupe bi ci jamonoy Macky Sall, ñu andi ko Sénégal. Y a des gens qui ne le voulaient pas. Mais ñooñu xanaa duñu supporter Sénégal?
Waaw.
Ñun dañoo mës a supporter Sénégal. Suñuy toog fii suñu plateau, Sénégal di football, maillot Sénégal la ñuy sol.
Dëgg la.
Eh, ah.
Waaw.
Ah, man awma ko nag man.
Déedéet, yow waa Pastef dina la ko may.
Maillot Sénégal.
Waaw, maillot Sénégal la ñuy sol toog fii.
Ay maillot Paris laa.
Non, man am naa maillot.
Yow damaa tere nag.
Ay maillot Paris kese.
Ma ne Ma ne Sénégal.
Ay maillot.
Man am naa maillot Sénégal, ah ma.
Mais ça, est-ce que changé wul?
Non.
Ba ban couleur la?
Bu bees bi, non, bu bees bi.
Bu weex, man gisuma.
Bu bees bi laa.
Ban couleur?
Bu weex bi laa, bu weex, c'est-à-dire dañuy
Non, maillot Sénégal moom ne fi mu toll nii, boo génnee fii da ngay am maillot.
Non, non, pas maillot boobu nag.
Affaire bi daa
Non, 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 suñu plateau bu rëy bii dañoo war a am
Yow soo maillot soo jënd soo solee.
Mais ñun naam ko sponsorisé ba.
Nañu
Yow soo solee maillot 100 000 francs, Ma sol maillot 3000, kenn du xàmmee maillot 100 000 francs ak 3000 bi.
Waaw. Non, bokkul.
Waaye ki dëggantaan moom ni lay doxee moom, kii ni muy kiiwee nii moom wala normal ni la daan kiiwee.
Kan nga wax, ki njëkk a jàll?
Ki njëkk a jàll, waaw.
Waaw, noonu la de.
Ah, moom noonu la mel.
Waaw.
Coach bi tànk yi mu def noonu la.
Waaw.
Te noonu la daan footballé.
Waaw, noonu la mënee football.
Déet, mënu loon football kay.
Ah.
Kan lay wax?
Waaw, mooy coach bi.
Nañ yëkkati émission.
Mënu ko woon kay. Neuf la doon football bi.
Est-ce que moom aayoon na?
Ay loon de.
Ah, mais kii woon na de.
Waay waay.
Ay aayoon na.
Yàlla nañu Yàlla jàppale daal, mais nag li ma ci jaaxal li ma ci jaaxal mooy ki daan andi coupe ma nga toog Maroc.
Man
Man daal mooy sama problème man.
Ak Aliou Cissé mais.
Ah waaw, man daal moo ma ci jaaxal man.
Ñun daal on change pas, ñun nag on a changé une équipe qui gagne.
Cette équipe là va remporter la Coupe d'Afrique, incha Allah.
Sama yéene la, sama bëgg-bëgg la.
Amiin.
Dinaa sol maillot Sénégal chaque match. Ñu ngi wut nag.
Man aw ma match.
Waaw, non, yow ki la yóot andil capuchon yii dina la andil ay maillot. Ki la andil kii yii capuchon yii.
Ah, waaw.
Mais nag mooy ko Sénégal suy sol lu weex, suy su football di sol lu weex. Na nga sol lu weex de, bul sol lu weex. Am na ko fi defoon.
Kii dem Man ci laa dëkk. Waa Demba Ba dafa bokk ci kii, Demba Ba du mooy ku nekkoon.
Équipe nationale, c'est Chelsea.
Moom dafa bokk ci équipe bi.
Non, football tul fi mu ne nii.
Ah, football tul.
Déedéet.
Dama gis ne ñu ni moo Sadio Mané.
Waaw, non, xam naa dafa bokk ci staff. Ancien Lions yi dañ leen woo.
Kan mooy capitaine équipe du Sénégal?
Non, Kalidou Koulibaly.
Mooy Koulibaly, ah.
Oui, mooy takk capitaine brassard bi, sol numéro 3.
Waaw, Sadio Mané mooy.
Non, star équipe bi ren Ibrahima Mbaye la.
Ibrahima Mbaye moom.
Bu non, bu PSG.
Mooy kan moom?
Mooy booy Paris bi, 17 ans la am. Xale bu ndaw. Non, on a une très grande équipe.
Ah bon?
Damay bañ ñu naaw catu leen rek, mais on a une excellente équipe.
Kon mi leen catu kon.
Nañ leen ñaanal Yàlla rek quoi. Yàlla may ñu ndam.
Amiin yaa.
Waaw, ñu may ñu ndam, ñu dem dem ba Yàlla may ñu trophée, parce que deuxième étoile bi, yéene naa ko Bassirou Diomaye Diakhar
Waaye man ne coon ñaam mi tam ko wax li wax li, waaye coon ñaam mi tamit.
Lu mu defati?
Coon naa duggante naa waa Pastef mii de.
Ah, day wut place.
Ah.
Est-ce que duñ ko jox agriculture après?
Déggoon naa fe ay na doon naan ma ngay positionné pour DER ba. Loolu moom kooku moom bu ko amee moom kii waaw coon bi tam xawloon jege ci jamono yéen.
Waaw, moom day jóge ñëpp, moom day raasaat fépp.
Ah, gisoon naa ko mu photo woo ndekkendoo ak DG Mbedd.
Waaw, place.
Coon ñaam mi yow nen tuddi jaaxal.
Boobu pour tool ya la.
Ca tool ya gis naa ko ni xoolal.
C'est un homme d'affaires.
Merci, c'est un homme d'affaires. Xool fi mu toll, xoolal.
Un homme d'affaires ne doit doit toujours travailler avec le pouvoir.
waaye wuyu tàppante bi mu tàppanteeg Non mais xoolal ma yow nu tàppante gi mu tàppanteeg usu waaye cun ñaami doyul waar.
C'est un homme d'affaires.
Place lay wut.
Non, c'est un homme d'affaires. C'est un homme d'affaires en même temps un apporteur d'affaires.
Xool ko, xool ko, xool ko.
Donc du coup, Voilà quoi.
Fexe na, waaw, fexe na ba tàppante. Usu ak tàppante naag bas, xool ko coon naa mi, waaw, homme d'affaires la, xool ko, jël na ñaari loxo ya, xool ko, fexe na ba waxaat, xam naa nee na ko audience laa bëgg. C'est dafa am ñoo xam ne dañoo aay nag, nguur gu ñëw ñu ànd ak yow.
Maa la wax loolu.
Ma
Noonu la defoon ba bañ ne dafa bokkoon ci tiimu Obama.
Waaw.
Noonu la defoon jege xaw a
Waaw, xawoon na créé loolu.
Na ko nag.
Ah déet.
Mais sa créé wul woon rek moom.
Non, Thione était dans la team de com.
Waaw, kon lu tax toogul Maison Blanche?
Dégg nga.
Lu tax toogul ba waaji falo?
Non, mais ñëpp mënuñoo nekk.
Waaw, mais attends, la team de com.
Waaw, ba leen xuloo waa léegi.
Non, dafa ndànk, ñoom ñëpp. La team, yow la moo tax nekkoo ministre?
Kooka la.
Yow.
Non, je De Maison Blanche.
Nekkoo directeur. Waaw, dafa ndànk rek.
Je parle de Maison Blanche.
Waaw, non, ndomba tànk, ndomba tànk la. Déglu ma rek.
Waaw, bàyyi leen ñu waay nga ne.
Dama La moo tax demoo palais?
Bàyyi leen ñu.
La moo tax demoo palais? La moo tax demoo primature?
Waaye daw ma fenn. Man garaawul.
Waaw, jeex na. Li ñàkk yóbbu palais moo ñàkk yóbbu Thione Niang Maison Blanche.
Day defaan xaritam, garaawul.
Fii kat comme
Mais terewul tey maa
Su ma dégg Thione Niang suma xarit la.
Waaw, yow may ma.
Mosuma koo gis, mosuma wax ak moom.
Homme d'affaires yi daal la ngi fii, am na suñu ñuy mbartalu, mais dina ñàkk de. Xaw ma Ablaye Ndiaye Ngalgou dina ñàkk, du am dara.
Kuy Ablaye Ndiaye?
Momar, xoolal li ma la bind Momar.
Maa ngi koy nuyu.
Kuy Ablaye Ndiaye Galgu?
Xoolal def ko léegi.
Doudou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Doudou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Koy nuyu?
Maa ngi lay seet, Doudou Coulibaly.
Ma Alaaji Duudu.
Alaaji Doudou.
Man daal kenn laa xam ne moom, kenn laa xam ne moom xam naa ko, muy Bara Gaye social.
Kuy Bara Gaye social?
Bara Gaye Social.
Bara Gaye social, xamoo leen ko?
Mooy kan?
Te mu dëkk fële Mbàkke, Diourbel, xaw ma côté.
Ah, Bara Gaye mooy l'ancien de l'APR.
Déedéet.
Mooy kan?
Bara Gaye bokkut ak Bara. Yaa ngi dégg Fan yi univers kii nu mu tuddati, étudiants yi, élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fële Mbàkke.
Momar bu gaaw tuuti.
Waaw.
Ne dañuy ñun ñu woon dañuy grève, étudiants yi.
Ah, mu réglé ko.
Moom mu dem waxtaan ak ñoom, ne leen nañ dellu siwaat.
Te ñoo bàyyi grève yi.
Mu ne nañ dellu siwaat.
Nag na gën a metti.
Léegi nag bi mu waxtaan ba pare, dem waxtaan ak waa inspection ak autorité universitaire yi.
Fonction publique Maa ngi leen di ziar. Di ngeen ko teg baax na.
Ne leen dem Ne leen dem leen ngeen kii, dem leen ngeen jàngale ñii tamit, nañ dem jàngi. Man dinaa def sama kéem kattan